Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, tey dañu am benn vidéo boo xamante ni dañ leen ko bëgg a tegal. Suñ ci paree, ñu tegal leen yeneen vidéo yoo xamante ni day aju ci vidéo bi nga xamante dañ ko teg tey. Nag dina wuuteeg nañ ko doon defee, nga xamante dañuy indi vidéo sufiyanke yi nga xamante dañuy wax ay njombe rek. Waaye tey yi nga xamante ni dañuy wax lu leer nañ, ñooñu lañuy indi. Mu nekk nag compilation bu am solo. Barakallahu fiikum wa jazakumullah xeyran. Xam naa ñu déglu.
Tax ñoom seen force, ma ne mooy seen argument. Ñu dul ñoom nag, seen argument lan la? Seen force, parce que amuñu argument. Xam ko amul argument la moo fa des saaga ak menacé. Moo tax boo gisee ñoom ñooy féetewoo saaga yeeg menacé, parce que dañuy dajeeg booy jàpp leen di leen caw ay texte.
Xam naa mbokk yi, Dafa commencé wul fu mu war a commencé, sinon doo comprendre.
ay di dal ak hadis.
Mais li muy wax nii lu am solo la, déglu bu baax.
Waaye ahlu sunna, loo leen wax ci diine, dañ lay laaj foo ko teg. Imma nga andi leen waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Amul nag ku am maqaama, amul ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak koo doon nag, loolu Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala defal na leen tawféex boobu. Mooy nit loo baax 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 baax, loo rëy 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 xam-xam, munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jigewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala déet? Loolu nag ku ko am, fer nga ijj. Dañuy tuddee fer ijj, loolooy fer ijj. Mooy yow koo xam ne kenn mënu laa def loo ci diine luñ jëlewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fer nga ijj, kenn mënatu la réeral. Moo tax ñoom seen force, ma ne mooy seen argument. Ñu dul ñoom nag, seen argument lan la? Seen force, parce que amuñu argument. Xam ko amul argument la moo fa des saaga ak menacé. Moo tax boo gisee ñoom ñooy féetewoo saaga yeeg menacé, parce que dañuy dajeeg booy jàpp leen di leen caw ay texte, ay di dal ak hadis. Buñ demee nag ba ñàkk tooy xepp nag, ne leen yéen yéenay nekk fii di saaga mag ñi, waaye xaaral la mooy saaga mag. Saaga mag mooy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wax ji sunu Borom wax ne ala basiratin, wax ju am solo la. Mooy ahlu sunna wal jamaa, lan moo tax seen daawa am barke, neex a consommé? Mooy daa tege ci xam-xam. Adu ila Allahi ala basiratin. Moo tax nag mu commencé def effet bi muy def ci Sénégal. Da ngay gis ñoo xam ne ci yeneen lañ nekkoon, ba Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala defal leen xéewal, ñu déglu ku mel ni Cheikhuna docteur Mouhammad Ahmad Lo hafidahullah, wax ja leer, dal, simple, bëriwul ay problème. Déglu ku mel ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo, mu leeralal tawxiid bu saf-sap ci Alquran, du génn Alquranul Karim, lépp ci Alquran la koy delloo. Ah, loolu nag daa neex a consommé nag. Léegi nag loolu leen commencé nag jaaxal gars yi, seen argument yi ni mu amee doole, loolu leen commencé jaaxal. Waaye kanam la jëm de, bu yeboo ñu noppalu, kanam la jëm. Diine ji dara attanu ko, Yàlla sunu Borom moo ko dooleel. Waaw, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq liyuzhirahu ala diini kulli walaw kariha al mushrikun yuriduna li yutfi'u nuur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuurihi. Loolu garanti bi Yàlla la. Yàlla nee na dañoo bëgg a fay leeru Yàlla bi ci seeni làmmiñ, mooy menaces yi. Ay menaces rek la ñuy def nag, boo leen moytuwul. Menaces yooyu nag nekkul lu bees. Yonent yi fi jaar yëpp menacé nañ leen. La in lam tantahi la narjumannak. Loolu lañ doon wax yonent yi. Boo leen bàyyiwul li ngeen di woote nii, danañ leen sànni ay xeer, danañ leen génnee, la nuxrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina. Ñoom ñaari programme yooyu lañ am: danañ leen génne ci sunu dëkk bi, wala ngeen dellu siwaat ci li maami ne woon. Def leen ci benn. Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala nee na man maay mottali sama leer, donte ñoom seen xol yi dañ ciy am naqar, mënuñu ci dara.
Waaw mbokk yi, def naa am na solo. Ñun nag fii lañuy jëlee suñu diine, mooy ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañ fay junj nag ñaari nit, muy kenn ki docteur Ahmad Lo, kenn ki Cheikh Ibrahima Khalil Lo. Pour ñi nga xamante ne xamuñu ko, xamuñu ñooñu, dinañ bëgg a xam ñooñu. Léegi xaaral ñu tegal leen ñooñu, ngeen xool ndax li ñuy wax moom la waa ji, li waa ji wax dëgg la wala du dëgg. Waaw, ndax nee nañu xam-xam bu leer naññ la ñuy joxe, ba pare ànd ak dal, ba pare simple, neex a consommé. Léegi ñu xool ba xam loolu moo am wala amul.
Qawmul fasiqin. Jeex na. Ca baay ba la ko tàmbalee. Sa baay bu la bëggee gàllankoor, nekk obstacle sa diggante ak sa diine. In kaana abaa'uhum, xam ne sa baay daal moo nar a taxaw temu temu ba doo dund li la Yàlla sant ci diine. Wala wa abnaa'ukum, say doom, wala wa ixwaanukum, say mbokk, wala wa aswaajukum, say jabar wala say jëkkër. Bu dee jigéen, jëkkëram a bëgg a dox digganteem ak diine, ne ko doo fi muuroo.
Sa jabar bëgg a dox sa digganteeg sa diine, wala sa famille, wa asiratukum, famille bi yëpp taxaw ne la daal dañ lay dagg ci bokk gi, yow daal da nga génnu xeet. Waaw, da nga sa maam diw mës ta mel nii, sa maam diw nangam, sa maam diw nangam, yow yaa fi mel nii, ah, da nga génnu xeet tax nga bëgg a dellu si. Déedéet. Wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, ak foo xam ne da nga faa am alal, commencé dund diine, nit ñëpp commencé la boycotté, ne bitigu diw bu ci kenn jëndati, ne ko ñëpp baax. Nga ne bu ma ko defee sama commerce damay daanu, naa jubóog nit ñi. Wa tijaaratun taxsawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa, ak foo xam ne da nga fa dëkk, juddoo fa wala am fay intérêt, dundu diine ñu commencé laa xatal, ne la boo àndul ak nun ci lu ñu ne danañ la génne. La ta'uudunna fii millatina, da ngeen dellu wala ñu génne leen. La nuxrijannakum min ardina aw la ta'uudunna fi millatina, ñaar bi rek ñoom loolu la, bu ngeen ci def baax na. La nuxrijannakum min ardina, da ngeen génn dëkk bi, aw la ta'uudunna fii millatina, wala ngeen dellu si bokk ak nun diine. Waaw, waaye du ngeen fi andi diine ju nu xamul ba noppi di dëkk ci dëkk bi. Waaw, man nag bu fekkee nag loolu nag ahabba ilaykum nag, loolu ñu la proposé moo la gënal nag jaar ci Yàllaa ko yonentam wax, kon fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amri. Kon moo lay xamal ne benn gàllankoor boo xam ne moom ngay war a mën a teg buñ lay nangul ngant buñ lay nangul moom amul.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko, kooku moom mooy Cheikh Ibrahim Khalil Lo. Xam naa ki ci des moom mooy Cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo, xafidahumullah. Ñoom ñaar ñëpp yàlla leen Yàlla sàmm, wattu leen, aar leen ci xam-xam bu leer bi nga xamante ni moom la ñuy joxe. Ba pare nag laajuñu ci kenn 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 fay, kenn kenn laa lay wax nii fay. Waaw, boo leen woowee conférence, réunir conditions yi nga xamante ni moom la ñuy laaj, mooy ñu xam la, xam béréb boobu am na sécurité ak ñi ko organiser, ndax ñu bëgg lu baax la ñoo yu demee noonu. Loolu daal bu amee ñoom ñu ñëw, fekk ñoom ñu am waxtu ñu ñëw defal la conférence, boole koog nag du xutba ci jumaa yi, boole koog di jàngale ay téere. Loolu moom moo nekk seen liggéey.
Fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.
Ki takk gàllaaj du caagi ne ku takk gàllaaj rek daa dem ci ab jabar, ndax xeeti gàllaaj yi dafa bari.
Nga
Am na ñoo xam ne dañuy bind alxuraan di takk, am ñoo xam ne dañ leen di bindal alxuraan ñuy takk, te leneen jaxasoo ci lu dul alxuraan. Lépp lu dul alxuraan moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne baaxul, gis ko takk. Waaye alxuraan képp moo am ak juuyoo ci diggante borom xam-xam yi ndax dees na ko takk wala diisu ko takk. La gën a dëgër mooy diisu ko takk, ndax yonent ba tëkkul, saxaaba yi tëkkuñu, jàngale wuñ ko, kon ñàkk gee takk moo gën. Waaye nag diisul wax ne bokkaale la itam. Ba tax na yow boo gisoon ko takk ab téere te xamoo lii lu mu doon, lay cosaan mooy as sitr. Bu dee julli mu wër la ni kii takk na ab téere te xamoo téere bi lu mu doon, yow kooku bu mu la concerné, sa yoon nekku ci. Loola moo tax sharia dafa am nu muy jàngalee noo xam ne nu am sutura la. Moo di doomu aadama yi lay cosaan ci ñoom mooy sutura. Loolu moo tax imaam ji taxaw fii di julli doone ah balaa julli nañ xool ba xam takk na dara ci ndiggam am déet. Kenn du ko wax, sharia santaanewut loola. Bu wóoroon ne takk na dara, sharia neewul nañ ko seet ba xam alquran wala du alquran. Moo tax li yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax foofu mooy baat bu sew la bu mat a xàmmee, mooy diisul ko nangul ak julli, waaye waxul ne julli ga du wér. Boroom xam-xam yi ci usul dañuy wax ne la talaazuma bayna sixati wal qabul, julli gi mën naa wér te diisu ko nangu. Kon ki taxaw di julli def na ponk yépp, laab na, def lépp, jàng alxuraan ju neex, nit ñi julli ci gannaawam, kii ak julleem wér na. Waaye su fekkee def na loo xam ne day tee ñi nangul ko, loola ci moom lay yem. Day bokkaale, daa takk ay gàllaaj, daa seeti woon ab jabar. Loolu lan la koy lor? Mooy duñ ko nangul ak jaamu Yàlla am moom. Waaw, ndax loolu day baawaan ba àgg ci ñi doon julli ci gannaawam? Déedéet, ñooñu moom dañoo julli ci gannaaw julli gu wér. Moo tax foofu sixa la ñuy xool, julli gi wér na, képp ku julli ci gannaawam sa julli wér na. Ndax danañ ko nangul wala duñ ko nangul, kooku moom mbiram la. Suñ ko nangulut it, ña ca gannaaw moom mën nañ leen a nangul, ndax ñoom mucc nañ ca loolee ko dal. La talaazuma bayna sixati wal qabul du.
Caagi ni fépp foo xam ne sixa nga fa, muy jaamu Yàlla ga wér na, dañ koy nangu. Du caagi ni fépp foo xam ne ñàkk a nangoo nga fa, jaamu Yàlla gu wér nekku fa. Déedéet, mën nañ ko ñàkk a nangu te fekk jaamu Yàlla gu wér na, te jaamu Yàlla gu su wéree, képp koo xam ne roy na ca sa jaamu Yàlla mën naa wér, te su amul gàkk buy tee ñu nangu sa jaamu Yàlla, kon danañ ko nangu. Kon loolu lu mat a xam ne la. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa
Macha Allah. Mbokk yi, kooku moom mooy docteur Mouhamed Ahmed Lo xafidahullah. Li muy leeral nii lu am solo la. Mbokk bi ci kanam waxoon na ko ne ñoom seeni wax dafay neex a dégg, neex a consommer, parce que lan la? Dafa simple, alxuraan ak sunna la, amul leneen. Amul lii baatin la, kenn mënu ko comprendre, amul ne lii nii maarifa la, amul ne lii nii foog nga egg fa, amul ne lii nii foog nga ñam ko soog koo xam wala nangam nangam. Seen waxu sufiyanke yooyu nga xamante ni pour leurrer nit ñi dong la. Seen baatin boobu noonu du baatin, baatil la, mooy neen la, ay caaxaan la. Yàlla nañu Yàlla musal ci caaxaan. Nañu dem toppaat alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi.
Waaye ahlu sunna, loo leen wax ci diine, dañ lay laaj foo ko teg. Imma nga andi leen waxu Yàlla wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Foo ko teg.
Amul nag ku am maqaama, amul ku am maqaama ak noo toll gëm loo leen ci diine loo xam ne jëlee woo ko ci waxu Yàlla ak waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ak koo doon nag, loolu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal na leen tawfiq boobu. Mooy nit loo baax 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 baax, loo rëy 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 xam-xam, munoo am maqaama def loo leen ci diine lu jigewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wala déet? Loolu nag ku ko am, fer nga ijj. Dañuy tuddee fer ijj, loolooy fer ijj, mooy yow koo xam ne kenn mënu laa defloo ci diine luñ jëlewul ci Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fer nga ijj, kenn mënatu la réeral. Moo tax ñoom seen force, ma ne mooy seen argument. Ñu dul ñoom nag, seen argument lan la? Seen force, parce que amuñu argument. Xam ko amul argument la moo fa des saaga ak menacé. Moo tax boo gisee ñoom ñooy féetewoo saaga yeeg menacé, parce que dañuy dajeeg booy jàpp leen di leen caw ay texte, ay di dal ak hadis. Buñ demee nag ba ñàkk tooy xepp nag, ne leen yéen yéenay nekk fii di saaga mag ñi, waaye xaaral la mooy saaga mag. Saaga mag mooy wax Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax wax ji sunu borom wax ne ala basiratin, wax ju am solo la. Mooy ahlu sunna wal jamaa, lan moo tax seen daawa am barke, neex a consommé? Mooy daa tege ci xam-xam. Adu ila Allahi ala basiratin. Moo tax nag mu commencé def effet bi muy def ci Sénégal. Da ngay gis ñoo xam ne ci yeneen lañ nekkoon, ba Yàlla sunu borom tabaraka wa taala defal leen xéewal, ñu déglu ku mel ni Cheikhuna docteur Mouhamed Ahmad Lo hafidahullah, wax ja leer, dal, simple, bëriwul ay problème. Déglu ku mel ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo, mu leeralal tawxiid bu saf-saf ci alquran, du génn alquranul karim, lépp ci alquran la koy delloo. Ah, loolu nag daa neex a consommé nag. Léegi nag looloo leen commencé nag jaaxal gars yi, seen argument yi ni mu amee doole, looloo leen commencé jaaxal. Waaye kanam la jëm de, bu yeboo ñu noppalu, kanam la jëm. Diine ji dara attanu ko, Yàlla sunu borom moo ko dooleel.